Ziar, ñaanal leen jàmm. Jóge arène nationale ci journée Prési Production, mu tëggoon ñaari xale yi nga xamante ne bii, macha Allah, ñoom ñëpp andi mbooloo, muy professeur Mané ak Boy Balde. Professeur Mané, suñu borom may ko ndam, ñu koy ñaanal ndam li jikko. Boy Balde am ci defet, ñu koy encouragé bu baax, naan ko làmb noonu la, da ngay daan wala ñu daan la. Ñuy seet si ki nga xam ne moom mooy professeur Mané nag. Avant combat bi ñu ñëwoon fii, open press bi ñu ñëwoon fii, après combat bi tamit ñu ñëwaat fi, fas yéene waxtaan ak moom ci ni mu duggee ci combat bi. Champion, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Auzu billah, bismillah, ine wàllu yàlla, jërëjëf Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Maa ngi nuyu mbooloo mi fi nekk yëpp ak les journalistes, comme dama ne man moom maay mbëru journaliste yi, di nuyoo Abou Kébé, xam nga ñoom Salif, maa ngi leen nuyu baax a baax, yu mi toogoon tey sama cumbukaay ak waalo waalo yeeg sama supporter yëpp, maa ngi nuyu ñëpp ñëpp ñëpp, di ziar ñëpp.
Ñu gis avant combat bi am loo ma waxoon, nga dema su bëree ma daan ko, su xeexee ma duma ko, même tey dafa mel ni jotul xeex sax, nga dekk nga yënga njëkkee xeex bi, pourquoi?
Man na foogoon naan day xeex, wax dëgg yàlla, par rapport ak ñun li ñu waxoon quoi, parce que man demoon naa sax ba ne ko ku njëkk yoru yàlla na nga daanu. Kon man moom pare woon naa pour parce que boo xoolee si comment si wax ji, maa naan ko man su fekkoon damay doonaat, damay tànnaat ethnique quoi, kon damay tànnaat xeet, damay nekk njaago quoi, parce que njaago dafa sincère ba bu la waxee dara ni dina koy faral di dëggal quoi, comprendre nga. Donc pare moon pour di ko war ci combat bi comme ab woote xeex dem bëre, non non, pare moon pour loolu quoi. Man comme bëre, comme xeex laa woote rek, moom it mu fekk si ma si, dama jàppoon ñun loolu la ñuy def, parce que amateur bu ñu ñëwee.
Parce que loolu ngeen waxante woon ci signature bi.
Voilà, donc mais moom it nag daw ko, parce que boo xoolee yooruwul, ah vraiment xaar na ma njëkk ko xeex, xeex bi jeex, parce que waxoon naa ko ne ko boo ma njëkkee dóor sax yàlla nag ma daan. Yaakaar naa yooyu waxoon naa ko ne su ma jumul.
Ne woon nga ku njëkk a dóor, ku gën a sonn, ku ëpp doole, ku ëpp condition physique, yàlla la yàlla may.
Condition physique bi en fait après jotuñu see egg, parce que boo xoolee approché wuñu carrément, mais yàlla combat bi dafa gaaw.
parce que combat bi dafa
Merci, alhamdulilah, loolu dama koy sant yàlla. Mais bu dee ëpp doole bi aussi foofu jot nañ ko confirmer en fait, parce que jàpp naa si loxoom Ba jàpp naa si loxoom sax, mu insisté pour bëgg fa dañ, mu dañu, parce que boobu maa ngi doon sóoraale ma dóor ko bàyyi ko mu daw, wala mu dóor ko bàyyi ko mu yooru, wala muy jéem a war ci combat bi yëpp.
bi nga dalanteeg moom.
Dama ko calculer teg, moo tax ma téye ko ba mu dëgër, xam nga, natt mu baax, ma dóor mu bàyyi.
Coup bi exact fan la dal?
Coup bi de si masuwaay la dal.
Ci masuwaay.
Waaw, crochet laa ko dóor quoi, coup crochet. Parce que cokkaasuma sax combat bi, boo xoolee ñëw ma di cokkaas gauche di indi droite, non non, dama ko tënk rek mu jeex, dama abrégé combat bi quoi.
Mais par rapport ak gaawaayu combat bi, est-ce que loo préparé woon la ci entraînement, wala da nga ñëw jour combat bi rek nga gis ne làmb ji dafa war a gaaw, nga gaawal ko?
D'habitude dama doon wax naan man musuma entraîner pour Boy Baldé. Damay entraîner pour sama carrière yëpp, non seulement particulièrement saison bi. Kon entraîné wu ma pour naan su ma demee lii la automatiquement bañ nekk ci géew bi, gis naa ni teg na pied gauche, teg naa pied gauche. Kon foofu daw song, la plupart boo ko defee day am distance, mën nga surux comme mën na laat dóor mbot, day jekk quoi. Léegi nag man li ma gisoon moo xeex, te xeex la ñu waxaale woon, te tamit day jekk, parce que gauche ak gauche bu ñu xeexee day neex daal.
Day neex.
Te xam naa ne moom xeexkat la, mais man tamit xam naa ni même bu warul xeexee ku bëgg xeex la, waaw.
Ñu gis masse bi, macha Allah, combat bi nga yokk ci masse. Dayoo combat bi moo ko waraloon wala carrière bi moo toll foofu?
Ñu yëgu ma ko sax nag.
Non si.
Yaa ma ko wax.
Non si.
Yàlla, non masse.
Ne masse bi dafa yokk.
Non, masse bi yëgu ma ko sax. Billaay, masse bi yëgu ma ko, parce que tey vraiment fi ma waa grand di xaar mbay bi mooy sama 25e combat, benn défaite, 24 victoire, comprendre nga. Vraiment fi ma grand di xaar ëpp na fii. Man tey gis nga gars yi dama pare ñu ne bii mooy sa premier combat. Léegi naa bàyyi di lim palmarès bi naan léegi sama premier combat moo nekk ni mooy maag Boy Baldé. Dimanche bii bu neexee yàlla, bu fekkee def ma ci dara, xam nga lu mu ciy def lundi bu neexee suñu borom, incha Allah, maa ngi ñëw doon àndal di entraîné comme ku mel ni Idi Saraxule ak Gallaay, nga xam ne combat bi ñoom ñoo ma ko préparé ba mu jeex, ñoom laay kunne di xam nga demaat entraînement. En fait combat yi comme ni koy abu mécanicien toppatoo, bu ko toppatoo, bu indaatee beneen avance ma jël kon ne suma yoon quoi. Mais jugu moon pour Boy Baldé et puis entraîné moon tamit pour Boy Baldé.
Ñu gis bi nga ñëwee tey Grand Yoff, mbooloo mi, xale yi ni ñu génnee, yëg-yëg bi lan la?
Waa mbooloo mi tey moom takku na vraiment. Grand Yoff tey li génn sama combat bi passé nag génnoon nañu. Mais li génn tey moom musuma topp. Tey li ma topp musuma topp. Léegi nag li ko waral mooy dama ne leen duy leen si kaw, man ma gérer si suuf. Léegi loolu leen waxante comme ay ñaari gor lañu, booy ay gor lañ, te man it yaakaar naa seen biir laa juddoo, dama mel ni ñoom. Donc ñu duy si kaw, man ma ñëw gérer si suuf quoi. Ba pare yàlla moo ñu ci dimbali ñun ñooñu ñëpp nag, parce que moo ñu dimbali si mbooloo mi, dimbali ñu si biir géew bi en fait.
Léegi jógee nga ci Boy Baldé, mu mel ni buntu làmb bi gën na ubbeeku, adversaire yi ñu ngi sa kanam tey.
Boo ñu doon wax ban adversaire moo gën a nekk sa xel?
Man moom ñaanoon naa Yàlla Pokola balaa mu doon egg fi mu egg nii, balaa mu doon laal ñenn ñi sax laal ma, ndax bu njëkk woon ci man du egg si produit yooyu.
Ah bon?
Non, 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 bu ma teeloon gis du egg, parce que dama gis moom gars yi dañ koy jàpp di dóor di dóor, day métti. Moom benn coup rek war na mën a jeexal làmb yaag Pokola ak ku man dama loolu laa gis quoi. Man moom man su ma ko caboon moom du yegg si produit
Yow da ngay gis ne sa benn coup mën na jeexal sa làmb ak
Non, man tam man ko amul man Yàlla.
Dóor na ko 17.
Yàlla non, ah, gàkku moo ko dóor 17 coup. Man du ma gàkk, gàkku du man. Billahi wallahi, te double avance am na. Ko Pokola doxoon nañ sama combat man ak moom de. Daa rasu dem jëli yi serpent, parce que dafa jàpp ni xëy na moo gën a nooy.
Serpent noir, combat.
Waaw, combat ak serpent noir af bo jël na ko, mais après dox nañ sama combat ak moom mu aju. Li may wax nii, promoteur yi ko dox ñu ngi may dégg.
Mais li may wax, est-ce que Pokola dina nangoo jël? Parce que damaa dégg mu ne nag dootul jël benn mbër ba nga xamante ne bii moom la tollal ci kaw la jëm léegi.
Mbër bu mu tollool du ko jël. Si kaw la jël, man ne si kaw la jëm moom.
Waaw.
Man ma nekk si kaw, loolu war na yomb.
Yow yaa ngi ci kaw Kon.
Waaw, non, moom si kaw la jëm.
Waaw.
Te maa ngi si kaw, loolu yomb na, loolu kay waxul ak man.
Doon laaj.
Waaw, guy gi, man guy gi nii du ma ko jël. Barke Ada Fass moo la daan, du ma la jël. Xam nga la, parce que guy gi ba mu ciy toll doon guy gi dëgg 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 dëgg, ku mu téye sa ngemb yow xam nga ni làmb ji jeex na. Donc man combat yi may war, combat coow boo xam ne jànk la quoi, coow la mais en même temps jànk la. Day nekk combat boo xamante ni dañ naan tey mu tey tey mu dee wala xam nga combat bi dina comme combat bi ba mu ko jëlee coow li ni mu bëree booy balde xeexkat la, te pourtant xeexkat la, mais Yàlla li mu dogal mooy ñëw naa dóor ko mu bàyyi. Donc damay bëgg combat boo xam combat jànk la, en même temps mu doon combat coow, comprendre nga? Parce que nag tamit si c'est lancé mauvais quoi, jot na pour ma bëre ak tey ay ñoom Ama Baldé, ba jot na pour ma bëre ak ay ñoom Sa Thiès, jot na pour ma dem jëli ji xam nga combat Gris Bordeaux, jot na ma dem naan kañ lañ may booleeg Modou Lo. Si c'est lancé mauvais, donc ñi nekk ci yoon bi dañuy mën a ñëw ñëw, mënuñu ñëw mu pousse dem ci kanam, wasalaam quoi. Man foofu laa ko gisee. Waaw, dañuy ñëw, waaw.
Mais man li ma jaaxal, pourquoi nga jekki ciblé ki nga xam ne mooy Pokola? Da nga gis ay faiblesse ci moom wala da nga gis ne sa combat ak moom day neex?
Damaa gis mu ñeme encaissé coup, te man damay dóor mu jeex, moo tax mu bëggoon ñu daje rek, loolu rek la, du dara de ay moromam.
Ko Mbaam la de.
Kooku dama gis mu ñeme coup, te man su ma dóoree mu jeex. Billaahi, lii rek moo tax ma lii ko, mais nekkul comme par exemple sax comme moom laa bàyyi xel sax, samay naataango fi nekk ay ñoom caatu yo, samay naataango lañ, pare naa pour bëre ak ñoom ñëpp.
Caatu Yoff mi ngi ci avance.
Waa d'accord, non, double avance am na fi. Balla Gaye ñaata avance yu jël? Kon caatu yi bu ma joxoon avance am suba suba ma jël ko. Alburax bu ma joxoon avance su Caatu Yoff suba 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 ma jël ko, barke alxuraan.
Poutine.
Billaahi, xoolal ay gis nga su ma toogee télé bi, ah, su ma toogee télé disa ñeen ay franc.
Xam nga ne Caatu Yoff bëre bee xeex bee bokk ndey bàyyi.
Franc. Ñu baag moom ñoom ñoo Waaw, ñoo yem jikko.
Suy xeex mi ngi bëre. Suy bëre mi ngi xeex.
Ñoo yem jikko, moo tax takkusaan boobu Waaw, léegi nag léegi man ñu may woowee Salif Mbam, yow da ngay fàtte loolu des fois.
Moo tax ñu tuddee ko Poutine. Waaw, Wëz.
Kan?
Wëz jàmbaar bu Yaraax.
Non, Wës jàmbaar bëgguma ko.
Wëz jàmbaar.
Wës jàmbaar, non, Wës jàmbaar, mais Wës jàmbaar maa ko ëpp victoire.
Mais lamb weesu na foofu.
Non, dama ne la non, comme li nga ne ma Wës jàmbaar, ma ne la kooku maa ko ëpp victoire, c'est-à-dire lamb nekkatul que ni diw yaa ko victoire du ngeen bëri.
Weesu nañ foofu.
Romb na foofu, da ngay am deux combats bëri ko am fin combat, mais dama ne la rëyal bi nga ko rëyal quoi, laa ne eggul foofu, parce que bu doon loolu man maa ko ëpp victoire, ndaanaan la, mais man bugguma boobu. Non, bugguma Wës jàmbaar, wax dëgg Yàlla. Su ma sañoon daal dañ may jox si booy yi ma lay limal nii. Xoolal, bu mënul ñaax bay ñaax, Talfa jóge na si defet, nañ ma ko jox coo jubul.
Gémeur bi.
Waaw, amul problème man.
Day gém de.
Waaw, am loolu anyway, parce que xam nga moom bu ko ay mbokkam dee ne ko man lay gém te mu juddoo grand waxi def dugg na.
Gaynde gu gaañu Talfa.
Waaw, mu fekk gaynde goo xam daa gaañu mus sa wér, man fa laa toll, barke Yàlla musuma wér.
Gaynde gu nu gaañ la de.
Te xaaral sama combat ak Talfa, ay Pokola yi combat ay caatu Yoff, comme ñoom man ñoo ñooy sama naataango si làmb na bu dëgg rek neexee. Billahi wallahi, caatu Yoff, Pokola, xam nga Talfa, ñii ñooy sama naataango jamono jii ma toll. Comme man ci yi may dox nii, jàpp seere ba mu dëgër, dóor bàyyi mu rot, loolu man ñoo ñooy sama naataango.
Mais pourquoi professeur Mané bëgg lu metti?
Non, man yow ba nga ma, yow yaa ma xam, yow dèjà yar, yow yaa ma yar si làmb, xam nga ma. Yow sama Sama premier combat fekkee nga ko.
naa la fu bari. Waaw.
Yow li nga maanaam li nga fekkee si man am na sax ñu ko fekkewul ci man. Premier combat fekkee nga ko. Yaa ngi ko xamul rek moo xamul, mais xam nga ni musuma bëre lu dul combat jànk.
Combat ak El Hadj Diouf.
Boobu yow doo ko fàtte. Saa yoo toogee Ñaari Noiro aller retour lañ bëre.
Noiro ñaari yoon ngeen dugg. Aller retour ngeen bëri.
Barke Serigne Bamba. Mu nekk loo xam ne
Combat ak bonus, ñëpp na bonus bu la jàppee da lay rey.
Billaay ba fekkoo mais keroog laa ko duma ba pëli di aj seen caaya. Du ma fàtte loolu. Billahi wal kitaabi.
Mais combat bu metti ngeen bëri.
Combat bu mais comme non, mais combat boo xam dama ko duma du comme moom kese laa mos a dóor ci mbër, di ko dóor ba téye ko yërëm ko. Parce que duma yi daa yàggoon te métti loolu, ba pare mu tëw daanu am kàttan. Comprendre nga? Looloo taxoon làmb ji après mu méttoon si côté man mu mujjee ko yërëm. Mais may Babacar, billahi wallahi, bu dee làmb wax na dëgg. Bu dee làmb wax na dëgg.
Xam nga tey doo ne Sa Thiès wala Ama Baldé, amul kenn ku ma ci ëpp trophée. Non, loolu am na wala amul? Sa Thiès, Ama Baldé.
Nombre de combats.
Nombre de, waaw, amul kenn ku ma ci ëpp trophée. Sa Thiès, Ama Baldé, amul kenn ku ma ci ëpp trophée. Barki Seydina Mohamed. Kon boo yi may lim, dem leen lim juste rek pour bañ a teggi, mais su ma soñoon sax damay teggi dem, mais après dañ naan non, xam nga dafa bëgg a tëb genre, mais garaawul, boo yee nan ñëw man ma gérer. Comme ku ci mel ni Pokola, Talfa, Thiatou Yoff, non ba dégg naa sànq ñu may ay waxu doomu dàngu. Ñoom ñaar ñoo ñëpp ku ci ñëw ma jël.
Doomu dangu benn.
Barki Serigne Bamba, ay doomu dàngu, xam nga Pokola, Talfa, ñii Thiatou Yoff, ku ci ñëw ma jël, samay naataango lañu. Ñoom kese ku xoolal ku ci ñëw ma jël, billahi wallahi, yow xam nga sax loolu. Billahi ku ci ñëw ma jël, pare naa pour bëri ñii ñëpp may wax.
Yow daal fi mu toll nii buntu bi tëjaloo ko kenn.
Non, ba man combat jànkuy tar yooyu laa bëgg. Kon ni di duyaat stade bi comme d'habitude, comme ni Grand Yoff def tey. Lii ñëpp lañ ci ñëpp maanaam dañ leen see xaar ba sonn. Mobilisation bu ngeen def tey. Vraiment Vraiment, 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 waa Grand Yoff dañoo dajaloo.
Question après.
Xam nga tey dañoo jàppoo daal, tey dama leen gis tribune sama xol sedd. Ndax tey dañoo indi loo xam ne ñun dañ ko manqué woon. Comprendre nga image yi, wax naa la barki dem ne la 1 million 600 lañ jënd ci jege. Waaw, ba nga duggee stade daa xool nga ne 1 million 600 lañ jënd.
Macha Allah, fe mobiliser nga moom.
Waaw, non, barki Seydou naa moom.
Sa diggante ak promoteur bi li la war.
Wàccoo naa ak promoteur bi, di ñaan Yàlla jëlaat beneen avance balaa suba. Man loolu laay ñaan Yàlla fu mu doon instant bii nii sama téléphone dama ko branché pour bañ mu fay, avance laay déglu. Billahi wallahi.
Kon daal avance bu ñëw du yàqoo ci yow.
Non, nii tey ci guddi su ma jëloon, parce que man lundi may reprendre sama entraînement, dafa fekk ni man samedi laa bëri. Suba la dimanche.
Ñaata bloc nga jënd?
Man jënd naa sept bloc.
Sept bloc.
Sept bloc, bloc 200 000 lay jar. Ma jënd sept bloc, après laa jëndaat beneen bloc.
Muy huit.
Waaw, muy huit bloc.
Macha Allah.
Waaw, léegi maa ngi si huit bloc laa génne, huit bloc, benn bloc bu nekk 200 000 lay jar, calculé ko.
Waaw, xaalis la de.
Calculé ko rek.
Xaalis la de.
Ah.
200 000 fois.
1 million 600 la. 1 million 600 la.
Un million six cent.
Waaw, parce que tey cinq bloc yi rek 1 million la. Waaw, te laaj leen fii kan lañ fi jaay ticket.
Li nga yëpp da nga koo maye.
Laaj leen, ñu ngi nii, kan lañ fi jaay ticket? Jaay ñu kenn ticket. Man moom dinaa wax dara day yéex bu ko Yàlla sottalee, maanaam day yéex, mais comme wax dara bu sàcc dajeeg sama nawle boobu xalaatuma ko. Lu ma wax si kàttanu suñu borom dinaa def tout ba def ko. Mën naa yéex, mën naa, mais dama koy def bu neexee Yàlla. Te waxoon naa gars yi neen 1 million 600 laay jënd, te su ma ko jëndee du ma laaj kenn un franc, dama koy may ñëpp ñu dem stade.
Macha Allah.
Donc tey Yàlla xam na ni noonu laa ko def, amul kenn koo xam ñi ñoo leen séddale ci kay. Mais nag fii doole jën ndox la, doole artiste bi public bi la. Kon donc loolu ma def, motivation bi tamit dafa jógee si Abu mécanicien, motivation bi dafa jógee si Sadio Kébé, motivation bi dafa jógee si Amath Tidiane ak Digo mi toog tey sama cumukaay ak Yuumi ak ñoom Kabanda, xam nga ñoom.
Gis naa ko mu sol ay noir fi.
Waaw, gis nga ñoom Salif ñëw jàpp si affaire yi bu baax a baax, mais booy grand yi ñëw jàppale ma. dooleel ma.
Mais ñu gis Zarko ñëw ci open press bi lancé benn message bu am solo ne Grand Yoff bandi dëkku fi, nañu àndandoo, yëkkati wandoo, xàcc wandoo, dóorandoo. En tant que doomu Grand Yoff, message boobu noonu noo ko recevoir?
Et pourtant nag loolu mu wax noonu, il est temps nag booy kenn ku ci nekk di ko véhiculer, maanaam di doxal loolu noonu en fait, parce que dëkk bi fii la bandi yi dëkk, loolu du tiitar, loolu du ndam quoi. Dëkk bi fii la woyu dëkk, loolu du tiitar. Donc sport bi mën nañ ko foowee, def ci liñ ci war a def te kenn du ci lool. Man loolu laa jàpp quoi. Pour man sport bi war nañ ci mën a foo, bégal suñu bopp, bégal ci suñuy nawle te duñ ci lor suñu benn nawle. Kon Zarko bu ñëwee waxaat loolu, dëggal ko ba pare feeñal ko, je pense que ne def na wàccuwaayam, parce que bu fekkee boo waxee ñëpp déglu la, je pense que ne war ngaa mën a wax luy jëriñ askan wi, parce que wax or la, jamaa la, parce que am na ku Yàlla bind ni yow mu def ay làmmiñam, mënut a jug, mënut a wax soxlaam. Kon Yàlla teg na ko natt. Bu la Yàlla may xéwal nag, heure boo bëggee wax, wax te la ngay wax dina leer, ñi lay déglu am nañ temps pour déglu. Je pense que war nga ci mën a wax loo xam day njëriñ askan bi, mais dooleel leen, yeewaat leen, delloo leen, parce que doomu aadama sa dund bu nekk rek dafa war a nekk bénéfice, ndax lu romb du ñëwaat. Kon donc loolu vraiment encouragé naa ko ci bu baax a baax, di ko féliciter si loolu. Donc parce que nag man fekkoon ngeen ma ci ma loolu lu mel noonu, fekkoon ngeen ma wax ko, mais en fait moom ba mu ñëwee dëggalaat ko, mooy suñu mag. Bu defee Jeex na taax.
Mooy montre yu baax yëpp a bokk.
Moom bu dee suñu mag la, mu ñëw dëggalaat lu mel noonu, comme li nga wax léegi, montre yu baax yëpp ñooy bokk heure quoi. Kon loolu rafetlu nañ ko ak grand bi yëpp, te tey gis naa ñu ko sax dugal ay statut yi di ko wane ne Zarko lii mooy sa devoir ci biir grand bi.
Macha Allah. Léegi ñu bàyyi la nga sant gërëm, ndax ñàkkutoon ñu jàpp ci combat bi, xam nañ ne wàccaayu combat dafa nekk.
Waaw, man nag damay fii dama ko def code rek, mooy li ma waxoon démb, mooy li ma waxante woon ak journaliste. Loolu xam naa ko, ñoom xam nañ ko, muy devoir bi nga xam ne moom laa war a yeewwaale si kattanu suñu borom. Bu ci toppaat, waxoon naa booy tamit dañ def feu de joie, mais jàppale woon, jàppul jàpp mu woon bis.
Damay bàyyi ngeen jàpp seen bopp, ndax bugguma jàpp bis mu rëcc ma, après ñu ne bis jour bii la waxoon, bugguma loolu. Wax muy dañ, bugguma di ko boole ci samay affaire, en fait du dëgg. Donc li ci topp mooy maa ngi gërëm Ama Ndiaye bu baax a baax a baax. Ama Ndiaye, mairie Grand Yoff. Combat bi li Ama Ndiaye def da koo xeeb, mais ñun xeebuñu ko, parce que Ama Ndiaye li mu def ci combat bi, wallahi azim, bëri na ñu fi toog jël seen xaftaan di tërërër yi, defuñu ko ci barki Seydina Mohamed. Ci ay ndaana la, ay kilifa ñu dëkk ci dëkk bi. Li Ama Ndiaye def bu mairie Grand Yoff, Ama Ndiaye bu marché Grand bi, li mu def ci combat bi, moom da koo xeeb, mais xamul ni ñun dañ ko rëyal, parce que tey kaar yi bokk na si njëkk ñi njëkk a joxe kaar. Ama Ndiaye jàpp na si ticket bu ñëpp xam ko, lim ñu jox lu mu gàtt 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 toll na si 400 000 wala 500 000. Kon kooku jàpp na si combat bi. Kon Ama Ndiaye, ñu ngi lay remercier. Ama Ndiaye, maa ngi lay gërëm. Ama Ndiaye, maa ngi lay sant, di ñaan Yàlla nga gudd fan, am wér gi yaram. Jeune bu bëgg sa dëkk nga, mais jeune bu nangoo jàppale gars yi nga. Cheikh Sadibou, maa ngi koy gërëm, parce que ñi njëkk jàpp ci combat bi ci la bokk. Cheikh Sadibou, maa ngi koy ziar, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla ci barke turandoo mu am tawfiix. Mais maa ngi gërëm aussi tamit ku ci mel ni comme ñi ma waxoon sànga rek, ñoom Sadio Kébé, Digo, Abu mécanicien ak dawalkatu dëwru yëpp, Youssoufa Salif, Cheikh Café, ma bàyyiwuma kenn. Maa ngi leen di gërëm ñooñu, parce que dañoo taxaw ci combat bi, jàpp ci, sonn si ñoom Kabanda ak ñoom Ismaïla. Donc maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp. Donc di gërëm waa Real, di gërëm waa Doole, di gërëm waa Daaru, di gërëm waa Léona, waa Xaar Yàlla, jàpp ngeen ci. Mais waa Bayal ba, waa Taliba, waa pharmacie ba, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi gërëm président Mbaye Babacar bu Grand Mbolo, maa ngi koy gërëm, otom la ma dugal, yóbbu ma. Di gërëm tamit Lamine Baye Fall Diourbel, Sambe la dëkk, Mara boo xam ne Mara bu ma jàppale la. Lamine Baye Fall, Yàlla dogal ni am nañu ndam, kon dañ koy gërëm parce que jàpp na ci combat bi. Di gërëm suma sëriñ bu baax muy Baye Malick Samba. Dama ne ko: "Baye Malick, combat bi doo si jàpp?" Mi ne ma: "Combat bi, billaahi wallaahi watallaahi, da ngay daan. Ku ne la doo daan, ne ko Baye Malick Samba nee na waxoo dëgg." Baye Malick Sambe, maa ngi koy gërëm, dinaa dem ziyaare ji ko. Di gërëm tamit suñu benn sëriñ, mën naa ni mu ngi tudd Xaadim. Xaadim mu ngi dëkk ba Baako, Xaadim Baako, Baako ko xaw ma fa la dëkk bi, turu dëkk bi la Baako. Waaw, Xaadim Baako, Xaadim Baako Baye Fall la, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Di gërëm Aliou Ñaaxar. Aliou Ñaaxar, dem naa dëkkam, mu nekk ku baax, mara bu baax.
Combat bi xanaa 59 mara nga ci am.
Combat bi, Jili Samba, xam nga ñaata la génnee? Jili Samba.
Jili Samba.
Waaw.
Sama copain.
Jili Samba, 2 millions 800 la génne. 2 millions 800. Vidéo yi dina génn léegi, xam naa balaa mi ñu nga gis vidéo yooyu yëpp yoo xam dañ ko bloqué, nangu ñoon sax mu génn vidéo yi, ndax dafa xaw a yéeme quoi. Mais avant combat la loolu. Mais 2 millions la 800 la génnee, jënd oto buy jar 3 millions, def si essence. Loolu jënd na ko nag avant combat bi quoi. Oto bi jënd na ko avant combat bi. Man ba ma ñëwee, dafa génnee budget wu 2 millions 800, teg ko ci table, ne ma: "Saliou," ma ko naa, mi ne ma ni: "Sëriñ, xaalis moo koy def." Ne ma ñaan xaalis moo loolu la. Jili Samb génne 2 millions 800, teg ko ci table. Xam nga Jili doomu noobu la, bàyyi góor gi Mbay Samb mooy baayam, am na jom.
Rakku yaa xam Samb la.
Séeri nene la. Xam nga, di nuyu mama sanu sama doom, di nuyu Yaaxam Samb, gërëm naa ko, taxaw na ci combat bi. Ibou Samb taxaw na ci combat bi, Aliou Samb taxaw na ci, mais Papa Bolle taxaw na ci combat bi. Man maa ngi leen di gërëm, ñoom waa Njaareem yëpp. Combat bi Yàlla may nañu ndam, di leen gërëm, di gërëm Etienne Ngom. Etienne Ngom suma ménagère, combat su ma ko amoon Dakar fi ñu war ko bëree Diourbel, Etienne Ngom moo koy signé par force, barke alxuraan, parce que Parce que gor la, géer la, ndaanal ba pare na.
Loolu mooy kóllëre.
Su ma amoon doom sañ naa ko tuddee, parce que dafa am caractère te dërëmu kenn sonalu ko. Moo lay signé combat par ne la sa reliquat jëlal, sa 10 % jëlal yóbbul sa yaay. Etienne Ngom noobul la si biir, noobul la ci biir, séeréer bu am jom a ngi noonu moom Etienne Ngom. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di ñaanal Yàlla booy jinne, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, parce que tey fu ñu toll ci làmb moom moo ñu siiwal. Donc maa ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Mais maa ngi gërëm journaliste yi, di gërëm sama yaay. Sama yaay maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm Ibou Juwaara, di gërëm Abdou Khader Juwaara, te Yàlla may na ndam, di gërëm waa Basse ñëpp, ñoom Satou Nding, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, di gërëm ñoom ñëpp. Jom Folo maa ngi koy gërëm, waaye maa ngi gërëm maa Samba suma jabar, Jom Folo suma jabar, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di gërëm, di ñaanal Yàlla sama maam Umar Doumbia, Yàlla na ko Yàlla xaraa jana, ak sama papa Lamine Mané, maa ngi koy gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal, Yàlla teral ko si biir suuf, ak sama maam Aysata Ba, maa ngi leen di ñaanal, di gërëm sama yaay, di ko sant, naan ko yaay jàpp nga ci te ba jàpp nga ci jàpp vraiment, alhamdulilahi rabbil alamin. Di gërëm nag Cheikh Faye bu baax a baax a baax, ñoom papa Alaaji maa ngi koy gërëm, di gërëm papa Ousmane, taxawaay bi rafet na. Waaye lépp nag sama maam Mamadou Sidibé moom moo ci taxaw.
Bu doon toon moom dina gën a ñaaw, dina gën a métti. Di gërëm Moussa Sarr bu baax a baax, comme ni ko waxee, ak Lamine Ba ak Ibou Ba.